أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki akademiyatu tasawuf, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seenu taalibe Mafari Njaay moo leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan sun Borom tabaraka wa taala mu defal ñu jàmm ak tawfiq te defal ñu saadatu daarini, jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc, nongul ñu sunuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko. Nuyoo beeg siyaar bi ñu ngi ciy jiital kilifay daara ji, ku ci mel ne Cheikh Mouhamadou Kama Thiaw ak docteur Khadim Bousso, di leen ñaanal sun Boroom mu defal leen jàmm ak tawfiq te defal leen saadatu daarini. Naka noonu itam ñi ngi ziyaare mbokki azatisi yi nga xam ne ñi ngi def ay darsu ci biir daara ji, ku ci mel ne Cheikh Mouhamadunil Murtada borom Alfiyat ibnul Malik, ke Xaasim borom Maqaama, Cheikh Malick Mbay Bolle borom Nuuniya. Waaye itam ñi ngi jaajëfal bu baax itam Cheikh Amadi Tijani borom Tawhid, waaye Cheikh Mohamad Kama mi nga xam ne mooy itam moo yor wàllu tasawuf, mooy minhaaj yok ak ataiya. Waaye ñu ngi nuyu bu baax itam docteur Khadim Bousso mi nga xam ne mooy jàngale xawaan alqawaid alfiqhiya, ak borom mustalah al hadis mooy Oustaz Mor, xaw nañ ko gëj a dégg. Ñu ngi ko kon mboolem ñi fi def dars rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye di jaajëfal baax itam ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi di ko tasaare ba mbokk yëpp di ci gën a mën a jot, nga xam ne day génn ci groupe bi di jàll ci yeneen groupe, xataa ba ñu koy monté di ko dugal ci YouTube bi. Ku ci mel ne Cheikh Modou Mbacké Touré ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def, yemale ko ci daara ji rek, waaye fépp foo xam ne boroom xam-xam ma nga fa di tasaare xam-xam rek, ma ngay jël xam-xam ba di ko tasaare, moom itam mi gën a yaatu ba mbokk yëpp di ci gën a mën a jot. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Waaye itam sëñ Bay Wadd ci taxawaay bu rafet, moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñi ngi jaajëfal mbokk yëpp rek, bàyyuñ kenn. Su ko defee fas yéene ñëw incha Allah ci sunu darsu tey, mu aji ci ni ngeen ko xamee téere boobu ñu wax Zawraxul Xaa'id. Ñu ngi woon ak yéen ci war a dikk ak yéen ci buntu bi ñuy tudde mawaani'ul irs, maanaam ñi nga xam ne yoon da leen a dàq ci ndonn, nga xam ne dafa am cause, dafa am sabab boo xam ne moo tax ñu dàq leen ba duñ donn. Mawaani'ul irsi nag boroom xam-xam yi dañ cee wuute, maanaam juróom-ñaar la. Bi mu nee juróom-ñaar ba noppi nag, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ñett yi, moom ñëpp maase nañ ci dëppoo. Ñeent yi mooy yi nga xam ne moom la ñu wuute. Su ko defee moo tax nga gis yenn téere yi moom ñett yi rek la ñuy lim, comme naka nga xam ne noonu la ko borom Matnu Raxbiya lime woon, nga xam ne moom lim limoon mooy alxatlu ak ashakku ak ariqu, waaye yeneen yi ci des yëpp limu ko, ndax xëy na lim nekk wuute moo tax mu lim yi nga xam ne moom dëppoo nañ ci rek, waaye bàyyi yi ñu wuute. Su ko defee yi ñu wuute bi maanaa mawaani'ul irs, bi maanaa yi nga xam ne mooy tere nit ki mën a doon, juróom-ñaar la ni ma ko waxoon léegi, ñett yi dëppoo nañ ci, ñeent yi la ñu wuute. Yooyu borom téere bi dana la ko leeral, dana la ko junjal, waaye ñu leeralal ko tuuti. Am na ci yenn téere yi dañ koy tënki juróom-ñaar yooyu, ñu di ko tënki ish laka rizq. Ish laka rizq, ayin gi mooy adamul istihlal, Mooy ku juddu te takkuwul, takku mooy yuuxuwut, andaalewul bakkan. Siin gi mooy ashakku, mooy ñu sikk sàkk ñoom ñaar kan moo ci njëkk a faatu, ñaar ñu war a donnante, ñu sikk ñoom ñaar ñii war a donnante kan moo ci njëkk a faatu. Laam gi mooy alliaan, mooy rëbbonte boo xam ne dafa dox ci diggante jëkkër ak jabar. Kaaf gi mooy kéefar, maanaam ñaar ñu wuute diine. Raa gi mooy arriq, mooy ak njaam. Zay bi mooy zina, doomi njaaloo. Xaaf gi mooy alqatlu, mooy ak rey. Waaw, ko defee kon borom téere bi fii la tàmbale, mooy texte boobu ñu dugal loolu ñu ne doon junj léegi ci juróom-ñaar yooyu ñu ne duñ donn, moom lañ suñ bind tey, moom lañ indi incha Allah. Moo tax borom téere bi tàmbalee min diyatil qatili wal maalu fala tuurasul xaatilu xamdan musjala. Mu ne fala tuurasu, deeful donnloo, alxaatilu aji rey ja, xamdan reyuk tey, musjalan judi juñ boyal, maanaam tënkuñ ko ci genn, moo xam daf ko rey direct wala mu rey ko indirect, kooko di du donn min diyatil xatili, ci deey kamu rey, wal maali ak alal ja nga xam ne moom daf koo bàyyi. Maanaam ki nga xam ne dafa rey koo xam ne daf ko war a donn, koo xam ne da nga rey koo xam ne danga ko war a donn, te rey gi nga ko rey ma reyuk tay la. Reyuk tay gi nag moo xam danga ko rey direct, nga xam ne yow yaa ko reyal sa bopp, dóor mu daanu, wala yaa sabab la ko rey, lu mel ne nga jox ko posen mu dee, wala nga gaañ ko gaañ-gaañ boo xam ne ca la jóge faatu. Yooyu yëpp ka def loola du donn ka mu rey, ndax xam nga ki rey ba noppi dañ koy laaj dëya. Lay gël dëya mooy galak alamaan. Alamaan jooje du ca donn, waaye alal ja nga xam ne waa ji daf ko bàyyi itam du ca donn. Bu fekkee ne nag moom daf koo rey reyuk tey, waaye reyuk tey gim ko rey nag du ci ngir noonoo tax wala ngir lenn tax mu rey ko, waaye daf ko rey ngir ne moom dafa nekkoon ab attekat, atte nit, te kii attekat moom daf ko war a donn, mu atte ko ba rey ko, rey ko ngir fayoo fayantoo, wala mu njaaloo ñu war ko rey, wala yu demee noonu daal. Bam rey ko nag, kon boobaa ka ko rey te fekk moom war na koo donn, moom du tee dana ko donn, ndax reyu ko ngir reyuk noono, waaye daf koo rey ngir reyuk yoon, donte moo tey rey ga. Kon ci gàttal daal, ku rey koo war a donn te tey ko, doo donn ca alal ja, waaye itam doo donn ca dëye ji nga xam ne yaa ngi ko doon joxe. Léegi nag bu fekkee rey gi da nga koo rey nag te teyoo ko, da ngaa rey, yaa ko rey, waaye rey gi teyoo ko, benn da nga doon def dara, maanaam da nga doon sànni dara far mu dal ko te jubluwoo ko ci woon, wala nga yor oto doon dawal far fel ko te jubluwoo ko ci woon, ak yeneen yi demee noonu, nga xam ne rey gi daal rey gi njuumte la, waaye du reyu tey. Kooko boo reyee, maanaam kooko war ngaa joxe dëyya. Waaw, ki nga rey war ngaa joxe dëyya. Boo joxee dëyya ba noppi nag, waa ji alal jim bàyyi moom itam dañ koy booleeg dëyya ja, ñey doon doon ko. Léegi yow mi ko rey nag, te rey njuumte nga ko rey, da nga doon ca dëyya ja ngay joxe, waaye nag alal jam bàyyi moom doo ca doon. Moo tax ma ne wa muxti an, koo xam ne dafa rey rey ak tey, danga wala nga ne wa xuti la, danga ko waxatlu, koo xam ne rey na muxti an reyuk tey, wala dana astaxfirullah, nga ne wa muxti an, koo xam ne dafa rey rey njuumte, moom dana donn min diyati lati, ca dëyee ka nga xam ne xuti la, wala ca dëyee ka nga xam ne xatala rey na ko. Koo xam ne danga ko rey rey njuumte nag, kooko mu ne dana donn ca dëyee ka nga xam ne rey na ko, waaye du donn ca alal jam bàyyi. Kon ñaara ngi noonu. Su ko defee mu ne bokk na ci ñi nga xam ne duñ donn itam boobu nu zina ak doomi njaaloo, moom itam du donn. Doomi njaaloo du donn ki nga xam ne moom lañ ne mooy baayam, baayam itam du ko donn, waaye dana donn nag yaayam. Waaw, dana donn yaayam. Wala sabiyan, du ceegi ne ab xale mastahalla boo xam ne takkuwut.
Waaw, xale boo xam ne dafa judd te andaalewul bakkan, bi muy génn ci biiru yaayam andaalewul bakkan, wala dafa génn rek ne cell waxut dara, nga xam ne amul yenn xeeti màndarga yu wane ne daal dund na. Waaw, amul yenn xeeti màndarga yu wane ne dund na doonte takkuwut. Lu mel ne mu namp namp gu wóor xëcc ba njëkk na xëcc na, yi demee noonu. Kon bu boobaa du donn yaayam, waaye bu fekkee ne ba muy nekk ci biiru yaayam itam kenn mayoon na ko alal, alal ja itam kenn du ko donn, maanaam duñ ko donn, maanaam ndax juddaalewut bakkan. Wala alladi fi diinihi xad xaalafa wala ila wala isal aqaadu aw sabxin xafa. Ba tey bokk na ci ñi nga xam ne duñ donnante, wala alladi du ceegi ne koo xam ne xad xaalafa wuute na fi diinihi ci diineem ji, mooy ñaar ñoo xam ne dañoo wuute diine, ki nekk yahud, ki nekk nasaraan, wala ki nekk jullit, ki nekk yahud, maanaam ñu wuute diine daal duñ donnante. Wala isal aqaadu du ceegi na ka gën a jege, maanaam ñaar ñi war a donnante dañoo xamut ñi ko war a donn kan moo ci gën a jege. Aw sabaxin wala ak jiitu xafaa goo xam ne nëbb na, bi maanaam loolu lépp mi ngi dellu ci sikk sàkk rek ak chàkku gi ñu la waxoon. Mooy ñaar ñi war a donnante dañoo xamut ñoom ñaar kan moo ci gën a jege, wala ñaar ñi war a donnante dañoo xamut ñoom ñaar kan moo ci njëkk a faatu. Jëkkër ak jabar a ngi nii àndoon far faatu ci accident, ak accident bu man doon, moo xam oto la, moo xam lab la, moo xam lakk la, ak lu mu ci mën di doon, ñu dikk fekk leen rek ñu faatu. Kon bu boobaa donnante du am seen diggante. Lu tax? Mooy ñoom ñaar dañoo xamut kan moo ci njëkk a faatu. Kon gis nga ñi nga xam ne dañoo wuute diine, wala ñi nga xam ne dañoo xamut ñoom ñaar kenn du ci kan moo ci mujj faatu wala kan moo ci njëkk a faatu, ñoom ñaar itam ndoona du am seen diggante. La mirasha bi shakkin. Wala mulaa'inan wala mulaa'ina in kamulat baynahuma al mulaa'ana. Ba tey bokk na ci ñi nga xam ne duñ donnante mooy ñaar ñoo xam ne dañoo rëbboonte, ñaar ñu rëbboonte. Wala mulaa'inan di ceegin aji rëbboo ji góor, wala mulaa'ina di ceegin aji rëbboo ji. In kamulat ndegam mat na baynahuma seen diggante al mulaa'ana rëbboonte ga. Rëbbonte mooy ni nga ko jànge woon ci téere yi fiqh rek, mooy góor goo xam ne dafa tuumaal soxnaam njaaloo, wala góor goo xam ne dafa tuumaal soxnaam ne ko ëmb bi juruma ko, ba ñu gis maanaam ba ñu dem ci yoon, ba yoon atte leen ñu waatoonte yaa jur ëmb, giñ ne juruma ëmb bi, ndaw si giñ ne yaa ko jur, wala mu giñ ne gis naa la ngay njaaloo, ndaw si giñ ne ko gisoo ma may njaaloo, bañ teqale seen diggante. Kon bu boobaa ndono du am seen diggante ñoom ñaar, bi maanaam góor ga ak jabar ja dañuy teqale seen diggante, duñ donnante. Doom ja itam du donn baayam, ginnaaw waatoon na ci kanam yoon ne doom ji juru ko rek, doom ja du donn baayam, waaye dana donn ndey ja nag. Waaye nag kañ la rëbbonte ñuy bañ a donnante? Mooy in kamulat baynahumal mulaana, mooy bu fekkee ne rëbbonte ga mat na, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp maase nañ rëbboo, nga xam ne waa ji rëbboo na, góor gi ndaw si itam wëlbatiku rëbboo. Moo tax mu ne wa in taqaa ndegam dana tabbi wala ndegam tabbi na moom rëbboo ga min waaxidin ci kenn, fal irsa kon ndono la xalla dagan na, li anna mujibal firaaqi ngir lay waral teqalikoo ga maa xasala amut. Mu ne bu fekkee nag ne rëbboo gi kenn rek moo rëbboo, lu mel ne waa ji rek moo rëbboo, ndaw si rëbboowut, loolu àtte boo xoon nañ la ko ci géttan giñ koy géttan wala yu demee noonu, ndax moom dafa ragal. Bu fekkee ndaw si rëbboo na te waa ji ñemewut a rëbboo ci xaste goo xam ne xaste woon na ko ak yu demee noonu, loolu àtte bi jàngoon nañ ko. Bu fekkee ci wàllu miraas nag, bu kenn ki rëbboo te kenn ki nanguwut a rëbboo, kon bu boobaa ndono dana am seen diggante. Lu tax? Mooy lay waral teqalikoo ga amagul ba léegi, moo tax ndono di seen diggante. Mu ne wala raqiqan du ceegin ab jaam, waxu moom jaam nag lay sa yurasu déet ñu di ko donn, maanaam du donn, duñ ko donn, maanaam déet muy aji donn, lay sa yurasu déet muy aji donn. Waaw, ab jaam du donn, alali sangam la. Bu jaam faatoo sangam ba moomam jaam ba moom alal ja. Ab jaam itam bu sangam faatoo du donn sang ba. Kon ab jaam daal du donn, deesu ko donn. Waaw, Waaw, du donn daal la bëgg a wax. Dees na ko donn nag mooy sangam moo moom alalam ak léppam. Waaw, ab jaam ay mbokkam duñ ko donn la bëgg a wax. Waaw, tey bu fekkoon nit ki daa faatu bàyyi doom joo xam ne ab jaam la, doom ji du donn. Ab jaam a ngi nii baayam faatu nekk as gor, waaye ba moom ab jaam la, moom doom ji du dem du di donn baayam ndax ab jaam la. Kon daal ab jaam du donn, deesu ko donn, sangam moom moom alalam. Illal mukaatab, ndare jaam boo xam ne dafay jotoo, kon fa yarisu dana doon mini ci moom man koo xam ne xadda xalaa dugg na maxoo ànd ak moom fii kitaabihi ca njotoom ga, wa huwa ta moom unquhu ak itquhu ak goreelam alayhi ci moom xadid njala feeñ na. In zaada ndegam dolleeku na maa taraka lam bàyyi woon min maalin ci alal ala maalil kitaabati ca alali njotooga allati la nga xam ne taxammala yenu woon na ko. Maanaam dane la jaam bu fekkee ne dafay jotoo, sangam ne ko weeru dee nag ma jox nangam ba matal nangami at ma goreel la, wala jox ma nangam, jox ma 10,000, 20,000, waaye nag da nga koy def par weer wu ne nga dugal nangam, wala at ma nekk nga dugal nangam, boo matalee ma goreel la. Ba muy def loola nag far ba lool daataan jeex mu faatu, moom jaam ba faatu. Kon bu boobaa ki nga xam ne jaam bi bu gore woon dana ko donn, lu mel ne doomam wala yu deme noonu, doom joojee mooy ñëw xool alal ji fi baayam bàyyi woon, bu fekkee lim alal ji li ci des mën naa mottali njotooga, mu jël ca daal di mottali njotooga, la des nag mu donn ko. Fekk naa loolu jàngoon nañ ko ci yeneen téere yi fiq yi. Waaw, su ko defee kon loolu mooy suñu darsu tey incha allah, muy juróom-ñaar ñi nga xam ne duñ donn. Incha allah bu ëllëgee buñ amaatee jot ak yéen ci beneen dars buñ ko fàttewut, wala bu téere bi jeexee ba dañoo tàmbali beneen téere, danañ am yeneen masala yoo xam ne war nañ koo leeral ci biir. Mooy masala yoo xam ne lu damm, masala miraas, maanaam al inkisaar, at tasxiixu wal inkisaar, maanaam lan mooy wéral masala ak masala mu damm ci ñoo xam ne seeni cër dafa nunguut a seddoo ci benn yoon, wala ñaari ñoo xam ne seen cër dañoo nunguut a seddoo, wala ñett wala ñeent yu demee noonu, yëpp danañ ko leeral buñ amaatee yéen jotaay wala bu téere bi jeexee incha allah, bala ñoo tàmbali beneen téere ñi nga xam ne dañ koy beral dars spécial rek. Kon lii mooy suñu darsu incha allah, yem foofu ba ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. Lu ci jub mbaaxuk suñu borom tabaraka wa taala la, lu ci dëng su néew xam-xam la ak suñu ñàkk fasaxa. In uridu illa al islaha mastataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.